Heures tegale 25 minutes. Xabaar yi ci yéenekaay yi ci gën a fës ci altine ji, Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal, tàmbale kook xët wu njëkkuk L'Observateur.
Noonee lañ koy defee. Fall, maa ngi jéggalu de, newoon ca jali bu ñuul ak Fatou Mbaye gi nga xëyee rek.
Moo taxit.
Nañu ko door ak L'Observateur mi dikk ak ñun ci épidémie coronavirus ca Italie. Xam le na ne lu toll ci 20 000 sénégalais ak ñett mi, maanaam ña nga en quarantaine, ña nga ñu ber foofee. Lu aju it ci tolluwaay ga, muy situation panique générale la ñu fa gis. Am na réunion comité de crise boo xam ne war nañu ko amal tey jii ci Ndakaaru ngir seet nu ñuy def ba taxawu doxandéemi Sénégal yi ci Italie. L'Observateur moo ko bind. Dikk nag ñu nit ci Oumar Diop, di benn waay bu tuddee boppam le messager d'Allah, ak fa mu dëkk mu di ci barab ba nga xamante ne ñi àndut ak seenum xel ñoo fay dëkk, la maison des fous. L'Observateur dikk na ak ñu nit ci kàddu yu bàyyeekoo ci Barthélémy Dias jëm ci mbiri Guy Marius Sagna, lu aju ci jàngu beeg noppi gi mu ci noppi, kenn déggu ko ci. Loole daal yéenekaay bi xëy boole. Lu aju ci mbiri Kémi Seba ak ni mu ñëwee woon fii ci réewum Sénégal, bëggoon a teewe layoo muy procès en appel bi dox diggam ak CBAO, te ñu mujj ko dugalaat ci roppalaan bi, delloo ko cay ak la ca tukkeeg fu mu mujj. L'Observateur xëy na ci dellu siwaat. Wàllu tàggat yaram, L'Observateur dikk ak ñun ci ki nga xamante ne ji mooy défenseur u Sénégal ba nekk fële ca Olympiakos di football ca Grèce, mu di Ousseynou Ba. Nee na daal kook la kook ni muy footballé neex na kon kii di Sadio Mané. Le Soleil dikk ñun ci Parti socialiste gi doon fàttaliku Ousmane Tanor Dieng nag démb, hommage la ko république bi delloo, mooy li yéenekaay bi bind ci xëtam mu njëkk. Libération dikk ak ñun ci mbiri Petrotim. Xëy nañu xamal ne doyen des juges kon tëj na instruction, fi mu ne parquet bi moo ca des. Source A dikk ak ñun ci lu aju ci la xewoon ca Bambey, xew-xewu jamono, benn xale bu rayoon xaritam bu nuppi daa di gaañ rakk ja wala boog mag ja. Nee na enquête ba la cay tukkee kon mi ngi feeñ ndànk-ndànk. Grand Place ñëw ak ñun ci mbiru troisième mandat bu Macky Sall. Mahammed Boun Abdallah Dionne di xamle ne daal sénégalais yi kon histoire Macky Sall jeexagul, danañ wéy ak moom ba 2035. Cérémonie d'hommage jëmee ci Ousmane Tanor Dieng, Laas moom la xëyee, xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall mi ngi kon piis yi Idrissa Seck. Les Échos dikk ak ñun ci Kémi Seba mi nga xamante ne dañ ko bëggoon a delloo Europe, mu indi doon xataraayu, indi fa jalti jalti ju rëy. Loolu la xëyee Ousmane Tanor Dieng, mu ne ñu fexe na ba dajale Macky, Idi ak Gakou. Vox Populi dikk ak ñun ci lu xew ca parc Hann, lu doy waar, benn gaynde moo fa matt benn waay ci loxo. La Tribune ñëw ak ñun ci hommage ñu doon delloo Ousmane Tanor Dieng naka démb, fexe na kon ba boole Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ba ñu gisee ba joxante loxo. Beneen yéenekaay mu di Le Quotidien ñëw ak ñun ci retrouvailles Parti socialiste, nee na Macky mi ngi charmé Idi. Record la ñu jëm, dikk na ak ñun ci match Liverpool West Ham, tey jii la ñu koy football, mu cay gis ne kon ndax dinañu mën a battre record bi ñoom waa Liverpool. Stade dikk ak ñun ci laata ñuy sóobu ci Ligue des champions talaata ji, gis na ne daal Barça kon dooleel na boppam, waaye Real dafa mel ne ku xaw a taggatémbe. Sunu lamb jeexale ko Bombardier, wax nay dëggam, nee na état bi ci boppam moo war a jël CNG bi jébbal ko keneen mu yor ko. Loolee Bombardier moo ko wax, sëñ Fall.
Mouhamed Ndiaye.